Macha Allah. Sëriñ bi, yal na la Yàlla fay yiw.
Jërëjëf Mbaye. Amiin amiin Mbaye, amiin amiin, macha Allah.
Maa ngi la sopp.
Wallaay maa la gën sopp, maa la gën.
Ndax lan? Dama lay gis ni nii xeebaloo kenn dara.
Ndeysaan, ndeysaan, sama xarit la.
Waaye beneen bi ci des, man sama njabootu baay yi rek laa am. Sama baay daf ma dénk njabootam. Sama baay bi muy génn àddina, fa mu waroon a génne àddina teg na ci 15 at soog a génn àddina, te moo ñaanoon génn àddina. Dem ci sama turandoo. Jëf. Sama baay moo dem ci sama turandoo ni ko jële ma fi, jële ma fi, parce que booba gis na jamono yu jaxasoo te bëggul mu fekk ko fa. Mu ñëw wax ma ko ni ma 4 heures laa dem ci sa turandoo, ñaan naa ko mu jële ma fi. Mu ne ma waaye nag nee naa ko ki ma la tudde am na xolu yor sama njaboot, kon nanga ko jàppale. Te Cheikh Tidiane sama baay di dund, mu dema wax papa sëriñ bi, sa soppe bi laa boole beneen cofeel.
Wallaay Mbaye. Waaw wallaay. Ndeysaan, ndeysaan.
Taltaqi nafsun xurratun mumina bi nafsin xurratin mumina li yazdaadu imaanan maa imaanihim.
Wallaay wallaay.
Dama laa soppoon bu jëkk ci gis rek ak jëfante, waaye kii sama baay di dund mu di ma wax papa. Moo tax ku ko sopp rek sopp naa ko, te xoolaluma ko dara. Moo tax bi nga ma nee sama soppe la, ma soppaat la beneen cofeel, ndax man ñoom rek laa am, te ñoom ñépp papa lañ may wax. Ñii sax, ñenn ñi sax góor gi lañ may wax. Ahmadu, ah, léeg-léeg mu ni góor gi, léeg-léeg mu ni imam. Ousmane Kane moom dana Alaaji Mbay doon do. Te Mansour mi benn at laa ko mage.
Kii maa nga xam moom.
Ah,
Kii maa nga
Ousmane, wallahi
macha Allah.
Mansour benn at laa ko mage. Te ba léegi nii ñimewul a def dara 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 lu dul man. Du xam nu doomam di tudd. Maam xujj mi bi mu soppee Mbay Jaañ moom Mansour da ko ni ah bu ma ci feeñ, waaye boo fexee ba bàyyam xalifa d'accord rek am nga jabar, waaye nag dinaa la teg ci aw yoon, won ko ni ko yàgg Ousmane Kane yéenay ànd di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag doomam moom du ko mayi ci lujul ku am reconnaissance ak man koo defal teraanga. Kon macha Allah, kon mbir mi daal dañuy wax ni nii bishran bi bishrin, mbégte tege na ci kaw mbégte.
Wallaay wallaay Mbaye.
Yal na leen Yàlla fay yiw.
Amiin Mbaye.
Sëriñ bi yal na la Yàlla aar suturaal la.
Wallaay amiin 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 ya rabbal alamin, amiin ya
Moustapha, yal na nga yàgg a jiite sa njaboot yi,
incha Allah.
Yàlla bu sa yaakaar tas, ñun itam Yàlla bu sunu yaakaar tas. Noo ngi ñaan nag ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mbégte mii ni yendoo Sénégal gii, yal na ci Yàlla bóof ci barke mag ñi. Jazakumullah anna xayran. Def fi jàmm, élection jàmm, campagne jàmm, gagné jàmm. Yàlla mi nga xam ne nii mooy assalaam, yàlla na nu ko Yàlla defal bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma jàng formule ñaan bi, waaye tëjuma jataay bi, waaye damay jàng formule ñaan bi. Yàlla nañ Yàlla defal dund ak dundule, defal nu wér ak wérle, defal nu mucc ak muccule, defal nu sutura ak teraanga bu sax dàkk Ak fajuk aajo ak texe bala noo dugg bàmmeel gannaaw 120 at yu àndul ak télé, bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa tawil al umra li kulli waxidi, wa saxex al jisma li kulli wafidi, wa kassir al rizqa wa aati al baraka li kulli man yaxtaaru minna al xaraka. Fala xayyaba al mawla al ali rajaana, wa kullu rajain fihi yastawjibu al bazla. Amina amina, stajib du'ana wala tuxayib sayidi rajaana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.